Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yaa Ahmad, tey lu am solo laa la indil, moom laa la bëgg a baaxee. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yaa Aba Jamil, waaw, lu baax lu am solo lool noonu, loolu lan la? Lan nga ma bëgg a baaxee? Naam Ahmad, lu am solo loolu ma la bëgg a baaxee mooy benn waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn jour dafa àndoon ak benn saxaaba bu ñuy wax Muaz Ibnu Jabal. Def naa xam nga tur boobu, Muaz Ibnu Jabal. Saxaaba la boo xamante ni daf doon ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn jour mu ànd ak moom ci benn waruwaay, mu supporté ko, moo xam mbaam wala gileem. Mu ne ko: Muaz, atadri mal xaqullahi ala al abid? Muaz, moo ndax xam nga àq bi nga xamante ni jaam ñi moom la ñu yoreel Yàlla subhaanahu wa taala? Muaz ne ko: Yàlla ak yonentam ñoom ñoo xam. Gis nga saxaaba yi ni ñu yaroo woon. Léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: àq bi nga xamante ni jaam ñi dañ ko yoreel seen boroom mooy ñu jaamu ko te bañ ko bokkaaleeg dara. Naka noonu Yàlla subhaanahu wa taala warlul na ci boppam moom tamit benn àq boo xamante ni nit ñi suñ ko jaamoo bañ ko bokkaaleeg dara, mu defal leen ko. Boobu ban la? Boobu mooy mu bañ leen a mbugal ba pare nag dugal leen àjjana. Loolu am na solo. Moo tax kon ñaari àq yooyu moom moo dox suñu diggante ak suñu borom: ñu jaamu ko te bañ ko bokkaaleeg dara. Suñ ko jaamoo bañ ko bokkaaleeg dara, mu bañ ñoo mbugal te dugal ñu àjjana. Ah, macha Allah, yaa Aba Jamil, li nga wax am na solo lool. Man de xamee moo ko woon nii, gën naa leer ci sama bopp. Kon daal jaam ñi, àq bi nga xamante dañ ko yoreel seen borom mooy ñu jaamu ko te bañ ko bokkaaleeg dara. Nekka noonu tamit Yàlla, àq bi nga xamante daf ko ameel jaam ñi mooy buñ ko jaamoo mu dugal leen àjjana te du leen mbugal. Loolu lu am solo la. Yàlla na la Yàlla fay yiw. Barakallahu fikum.